Sa ñetti géeji maam yi ñoo ma wax foo jaar xuus.
Ndeye Fatou, noo def nag? Yaa ngi ci kurus gi. Ah, ma fàtte ci ñaan de, ndax man moom jar maa ñaanal lool. Waaye nag man xam nga lan moo ma jaaxal ci yow? Dañoo nekk ci weeru koor wi ba pare, te yow da ngay lekk ba sa biir bi ni faaj ba pare nag, bu fay jotee nga yam ak pay ñun ñi nga xamante ne ni dañuy woor. Man loolu moo ma jaaxal.
Kumba, ñaata at la ñu dëkk man a yow? Mës nga maa gis ma bañ a woor? Yow leer na ne sama yaram dafa neexul moo tax. Te ba ma woorulee tamit, sàrt bi suñu borom digle maa ngi ci, maa ngi génnee sama mudd di julli, di def li ma war a def yépp. Génnal ci man.
Ah, man de ren xam naa ko comme noonu la demee de. Man de dinaa dem ca bitig ba de jënd mudd, bu ngoon jotee ma génne ko, ndax ma am sax duubul pay. Waaw.
Waaw, magu jàmbur.
Naam.
Nii rek nga def, yaa ngi jongo ma.
Neex na.
Man daal kër gi tey daal man moom bëgg naa seen ay sañse. Waxuma la dara yaay. Gis nga ka kolom gu weex.
Moom de ci yooyu lay dox.
Mu ngi nes nes di taal kër gi. Waaye man mag waxuma loolu. Dafa am lu ma fi indi tey, bëggoon ñu waxtaan ci. Ci mbirum kër gi, lu jëm ci wàllu weeru koor gi. Ah, li jëm ci wàllu ravitaillement bi ak mudd bi, gis naa li ci Babacar def yépp, macha Allah, dara manqué wul. Yaa ngi dégg? Te yow nag nga nekk soxnaam su baax laf cat, ndax alaaji bu nekkee ci këram tamit ak nu mu munti mel rek, soxnaam ne ci ginnaawam di ko jàppale. Kon yow maa ngi lay gërëm bu baax di la sant. Léegi nag man lenn rek laa bëggoon, mudd bi su ma sañoon danga koy yëkkati teg ko sama loxo, ma yóbbu ko sama biir néeg, saa bu ma xëy di toggal yaay, ndax yow danga war a liggéey te nag duma la bàyyi nga nekk ci kër gi, ma nekk ci kër gi, ah, nga war di xëy di liggéey, di wàcc, di ko toggal, di delluwaat, loolu dafay metti ci yow. Man daal su ma sañoon nga jox ma ko, nga teg ko sama loxo, ma bàyyi ko sama néeg, saa bu ma xëyee di ko toggal. Waaw, loolu daal laa ne woon naa ci waxtaan ak yow.
Ramatulaay, tey bett nga ma. Ah yii, yow xalaatuma woon ne am nga idée yii nii.
Waa déggal lii, yow man awma benn problème di man mii.
Kon yow di nga raisonner raisonnement bu positif bii nii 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 nii. Loolu moom bu ci am benn xel ñaar. Xam nga ne aw ma temps. Babacar amul temps. Mu dëkk ravitaillement ak lépp amul benn problème. Bu la neexee jëlal lépp teg sa néeg. Yaa fi nekk nga gérer mère bi, bu mu manqué dara, bu mu xiif, bu mu mar, garabam mu koy jël à temps aussi. Jëlal lépp loo ci war a def rek, am nga fa vert, defal lu la neex.
Seytaane bari doole rek, waaye xam nga ni man moom awma benn problème. Waaw, ndax man yow yaay sama royukaay. Lépp lu may def lu nekk ci lu baax rek ci yow laa koy jëlee. Ndax ñun ñëpp ñu nekk ci jàmm. Babacar ak Ousmane ñoo bokk ndey ak baay. Li nga mën ci ñoom, man loolu laa war a mën ci ñoom. Loolu daal xoolal na sa xel dal, dinaa ko def comme ni mu waree.
Loolu laa bëgg. Nii nii nii, xoolal rythme bii ngay demee nii. Bëgg naa ko.
Déggal loolu.
Bëgg naa ko trop. Xam nga rek seytaane bëri doole.
Seytaane
waaye xam nga ne jëkkër yi bokk ndey ak baay, jabar yi nu ñu war a def.
Te man ku ma xam-xam ne aw ma problème.
Waaye man de sa feebar bi jaaxal na ma, feebar boo xam ne dangaa xeesal ba ne booy.
Muy jëm.
Xanaa xamoo ne Ndeye Fatou xeesal mook politique a yam. Loo xeesal xeesal am ay parti opposition su yi ñuul ñuul. Xoolal, xoolal sa loxo yi.
Xoolal, teel sa loxo ah. Bu ma laal de, bu ma laal rek.
Papa Makumba, yaa ngi toog.
Waaye yaay, yow sa kol gi rafet na de.
Yow tooñ rek lay def yow.
Man seen toogaay bi daal neex na ma. Man daal bëgg naa yi daal, seen couple bi sax dafa ànd. Laf cat.
Susuma.
Macha Allah.
Susuma rakkaajo nag.
Wooy.
Wax na dëgg nag, ndax Ndey Faat bi Alaaji génnee àdduna ba léegi amatoo beneen boroom kër. Babacar sax barki démb mook Ousmane doon nañu wax naan dañ ma laa war a jox, ndax dëgg neexut ba neexut, waaye bi Alaaji génnee ba néga ni wéeruwoo fenn. Te Ñoo ma ko waxee.
Babacar ak Ousmane la ko. Dara waxuñu la ko. Ma Kumba, yow rek boo fi desoon comme góor ma xam ne du ma sëy.
Waaye man loolu mu nekk.
Yow loo ma fekk may def?
Jantal paa bu mel ni.
Waaye loo ma fekk may def laa wax. Bàyyi ma yow tamit. Yow gis nga bu doon weeru koor wu sell wii dinaa la wax musiba boo xamante ne di nga ma bàyyi yow.
Baax na leen da xamal naa la ko, bu ñu ko retee ak jàmm de mu neex na mu naqare la, gone yi dinañ ma la jox, ndax xam naa ne moo lu mu bon bon di nga dégg waxi gone yi. Xanaa maa ngi ci saal bi nag.
Waaw, man damay bëgg a waar, kii wér na, kii duma ko topp sax.
Ousmane, Ousmane, Ousmane.
Ah.
Ousmane, ngir Yàlla Ousmane, mënuloo am jom nga wuti liggéey? Ousmane, man sonn naa, xanaa yërëmuloo ma? Situation bi may dund nii yow neex na la? Danga xamul ni kër gi dama fi nekk ak samay nawle.
Choco, yow xam nga ne man ñàkk ma jom. Liggéey fu nekk wut naa ko fa, mënuma koo am. Mais du si man, Yàlla mooy maye liggéey. Yow xam nga ne avant ma lay takk dama doon liggéey, léegi la situation changé rek.
Ousmane, da nga bëgg wax ni dama ay gaaf? Man sax loolu yëpp waxuma ko. Ousmane, bi ñu dugg see si koor gi ba tey, sama yaay mënuma teg sama tànk këram, mënuma ko yóbbul suukaru koor.
Mais Choco, il faut arrêter nag, il faut arrêter. Yow ñoo ngi wax yeggalee gu nga may wax sukkaru koor, fan laa koy jëlee? Duma ko sàkki, duma ko naarte, duma ko fen. Yow tamit il faut me comprendre.
Ba ñu ma la comprendre de, man daal xaw ma lii lan la. Yow toog ci ay millions te nee nga doo ko exploiter, mënuloo xam richesse bi nekk ci kër gi yépp, nga bàyyi sa mag moom di ko jëfandikoo, di ci jëriñ jabaram. Man ma toog nii di xoole, ñu ngi nii amuñu dara. Xanaa loolu war nga koo bañ.
Ana Babacar?